Na ci ponk yi ñu nar a yaatal, benn néew bu ñu sulli fële ca Tiwaawan, lu soriwul dara kër Serigne Moustapha Sy mi jiite Moustarchidine wala Moustarchidaat yi. Foofule ka ñu fa dencoon toll ci 100 at daanaka. Suuf soosule dafa jur coow ba waral ay xeexoo amoon fa. Gendarmerie moom moo mujjee ñëw lijjanti mbir mi. Ab enquête ubbi nañ ko ci sax ci ndigalu procureur ba nekk foofu ca Tiwaawan. Fitna tam amoon tey fii ci Ndakaaru, ca quartier Médina. Ay njoñu maire ba Bamba Fall ak yeneen ndaw ñoom ñoo doon xeexoo foofule. Ndaw yooyu le dañuy joxoñ baaram tuuma maire ba ne dafa jaay benn terrain képp bi leen dese woon foofule. Bëri na ay nit yu ci amee ay gaañu gaañu. Police moom moo fa mujjee woon a ñëw di leen kon di jéem a àtte xeex boobu. Coow lu rëy ca agence gestion patrimoine bâti bu état bu Sénégal. Secrétaire général ba di Alassane Seydou Sow dafa dem retraite daanaka benn at a ngi nii. Moo ne weeru ca nekk ñu jox ko ab salaire 2 million ak genn wàll ak yeneen i baax baax. Yëf yi sax jur na ab malaise foofu ci biir agence ba. Ab benn taxe supplémentaire la ñu teg ci bouillon yi saf-safal yi soxna yi di faral di jëfandikoo. Li ko waral mooy produit yooyu le daanaka dafa indi ay loraange ci wér-gu-yaramu askan wi. Ginnaaw loolu it, état bu Sénégal daf cee namm gën a duufalaat ay keesam ci ñi koy jëfandikoo. Ascosen moom di rafetlu bu baax a baax taxe biñ ci teg, ndax nee na dina tax ba sénégalais yi teg ko ci suuf. Wàllum tàggat yaram ak CAN féminin bu handball, ñu nar ko amal fële ca Yaoundé ba ca Cameroun. Gaynde yu jigéen yi jot nañu raay réew mi tey jile ca ministère des sports. Ñoom xale yu jigéen yi, li ñu namm rek mooy fexe ba jël coupe bi indi ko ci réew mi, ginnaaw seenub lajj ba ñu amoon seen digg ak Angola atum 2018 la woon. Loolee lépp tënk la ne tuuti ñu yaatal ko. Ginnaaw bañ leen nuyuwaatee ba noppi, xibaar yi dañ koy door rek Tiwaawan. Foofu benn néew la ñu sulli lu soriwul dara ci kër Serigne Moustapha Sy mi jiite Moustarchidine yi. Yëf yi nag dafa gaaw a siiw foofu. Gendarmerie moo def lu ni mel ci sàkkuteefu procureur de la République. Ñu ne kañ fa roboon ab taalibe Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum la woon, daanaka ay atam jege woon 100. Fañ ko rob nag dafa indi coowal suuf, loola waral ba fitna jógoon fa. Gendarmerie moom moo mujjee woon ñëw di ko lijjanti. Leeral yi ca Tiwaawan, Cheikh Anta Diop say latia.
Mbir mu xew fii ci Tiwaawan, góor gu mag nekkoon taalibeb Tijaan bu ñëpp ràññee woon, amoon na daanaka lu toll ci 100 at ak lu teg. Moom de la ñuy jox woon ndigal ñu denc ko ci benn kër boo xamante ne sorewul kër Serigne Moustapha Sy, nekk njiitu Moustarchidine wal Moustarchidaty yi. Loolee nag indi ay coow, ay féewaloo, am ñu jóg ne kenn waru koo suul foofee. Loolee tax mu jur coow lu rëy fii ci Tiwaawan, ba sax xëqante am ci ñenn ci ay nit dóor ay soxu fital ci kaw, ñu bëri fëx. Bi ko takk der yi yëgee la ñu dikk nag ci bërëb, fexe nag ba tas mbooloo. Waa brigade de recherche dikkoon nag ci bërëb yi ba jamono yi góor gi nga xamante ne dencoon nañu ko fa, dañu ko mujj sulli, jël néew bi yóbbu ko denc ko ci morgue hôpital bu Tivaouane. Gendarmerie bu Tivaouane nag ubbi nañu ci ab l'enquête ngir nag xam mbir mi lu ko waral ak yan matukaay lañu ci war a.
Ñu ubbi ci ab enquête ci ndigalu procureur bi nekk foofu ca Tiwaawan. 3 fan daanaka wala 4 ginnaaw accident bi tax ba ñett ci ay agent yu leeral ñàkk seen bakken ci yoon bu Kédougou, amal nañu ab wàcce kaamil ngir ñaanal leen. Convention des jeunes reporters bu Sénégal ñoom ñoo def lu ni mel. Nekkoon na it buntu ñu waxaat ba léegi ci jafe-jafe yi jeunes reporters yi di dund ñaare. Reportage Pafara ñi nga Amadou Ba.
Saarub alxuraanul karim ñu koy jàng ca kaw, moom rek ngay dégg ci biir groupe Leeral. Jeune reporter, naataango wala sax dëkkandoo, ñëpp ñëwoon ngir ñaanal ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci ab accident.
Ñu ne dañuy gën a sàkku ñaan, xool nan la ñuy ñëwee fii ci Leeral, wàccee kaamil, borom kër gi ubbil ñu ay buntam. Gis nañ ni ñaani kawe na torop. Di ñaan Yàlla, Yàlla xaare leen àjjana firndawsi bu kawe kawe.
Di ko rafetlu, di ko vraiment saluer initiative bi nga xam ni Convention des jeunes reporters def nañu ko, ndax dañuy wax ni la valeur n'attend point le nombre d'années. Nekk xale du tee nga am ay valeur.
Am li leen métti lool ci faatu ñett ñi nga xam ne ci ñoom la ñu bokkoon, ñoom ñii di liggéeykat yi di leen fàttaliku.
Ousmane la muy chauffeur bi, chauffeur boo xam ni jeune la, mooy lal basangu jumaa yi, Moo yore keesu jumaa ji. Mariage bu amee, moom mooy bind, moom mooy def filiation yeeg yëpp. Diallo aussi nekkoon na koo xam ne itam ku baax la woon. Foo ko fekk toujours dafa doon créer benn climat de joie. Abou Sy nekk journaliste, waaye bëggoon li muy def lool, ndax li maanaam dafa yéene boppam, li mu yéene boppam loolu la yéene ñëpp.
Mu nekk occasion boo xam ne président bu convention jeune reporter yi di teg débat ci wàllu condition liggéey yi ndaw reporter yi.
Ak tamit ñi nga xamante ne ñu ngi jël ay car rapide saa su ne di dem jëli ji di taataani xibaar, ñi nga xamante ne ñu ngi dugg ci transport en commun, ñi nga xamante ne sax peut-être suñuy dem ci mission ci région yi ñu ngi jël yeneen oto lu dul oto kër gi. Donc di am benn tiitaange boo xamante ne ñu ngi ko lal ci loole, di wax ni rek presse bi benn famille la.
Naam sax ëttu taskatu xibaar yépp taxaw nañ daal leen won seen jàppale, waaye nag ci groupe ba wéetaay bu métti moom moo fa am, naka noonu ca rédaction ba vide bu rëy moo fa am.
Di ñaan sunu borom nangu bépp ñaan bu ñu ñaan foofule ci way dawlu yooyu. Ci Médina tey jile amoon na fitna gu dox ci diggante ay njoñu maire ba di Bamba Fall ak ay ndaw yu bokk ci benn collectif. Nee nañu ngir sàmm seen suuf wala lu tuuti la fa des. Ñoom ndaw yooyu le dañuy joxoñ baaram tuuma maire ba Bamba Fall ne dafa jaay benn terrain bi leen dese woon. Ñi farek Bamba Fall yi fi neexu leen ba ni ngeen koy gisee ci image yi noonu, ci ay xeex la mujjee, ñuy sànnente ay xeer ak ay sox ba sax am ñu bari am ci ay gaañu gaañu. Police moom moo mujjee ñëw lijjanti ko ndax yëf yi dafa naroon a jéggi dayoo. Du ñàkk ci yeneen jotaay xibaar dinañ ci ànd ak Mamadou Fall mi teewoon foofu ca Médina. Ca Tivaouane Peulh am na ay nit yu ñu tojoon seen kër ab diira ngi boobu ba léegi ñu ngi xaar njiitu réew mi. Ci atum 2019 dafa ne woon daf leen di jox lu toll ci 20 hectares ñu tabaxaat ay kër, waaye ba léegi ñu ngi xaar. Ba tax na jamono ji ci kujje gi lañu teg seen yaakaar, ndax li ñuy dund ñu bari ci ñoom nekk na lu jafe-jafe. Sadio Sané moom moo jiite collectif victime yi, ñu déglu ko ci micro Abdou Diouf Diagne.
Donc ñoom autorités yi, son excellence Macky Sall moo ñu joxoon 20 hectares ci assiette Cyprès ba ñu terrassé ko ba mu jeex takk, desul dara lul pour ñu séddoo terrain yi. À notre grande surprise, Cyprès dugg siwaat fii di daaneel yeneen kër encore, nañu da ngeen fiy jóg. Ñun nag xamuñ ban réew la ñu nekk. Pour jóge fi ñu taxaw nii musul nekk suñu bopp te du musa am. Yàlla suñu borom rek moo ñu fi jëlee, mais bu fekkee doomi aadama la comme ñun, boo fi bëggee jël fekk ñuy dund, non, du mun a nekk. Lenn nga mën a def rey ñun ñëpp, nga jaar suñu kaw cadavre, nga jël suuf si. Mais fii la ñu ngi nooy muy nangu, non, fas ñu yéene bàyyi suuf si. C'est pour cela ñu ngi woo ñëpp nag, surtout télé yi aussi ñu ngi leen di woo, plateau yi nga xamante ne ñu ngi koy def ci foncier, gars yi nañu invité. Ñun dañuy suñu ay papier, ay Sénégal lañu, war nañu toog fi gars yi di toog di wax seen problème mu faju, ñun war nañ fa toog. Nguur Sénégal daal moo wax waxeet te loolu dañu bëgg mu jeex ci réew mi. Ñun ndax wax ji nga xamante ne président wax na ko, bu yemoon ci wax verbalement kese garaawul, mais papier la def, c'est écrit noir sur blanc. Mame Boye Diao na signé suñu aw na nañ jox suñu avenant. Abdoulaye Daouda Diallo na signé impense, gars yi nañu ko fay, dañoo sonn.
Njiitu réew mi ñu tudd léegi nee nañ ko nag moom tamit na lijjanti coowal suuf bu am fële ca bët saalumu réew ma ca Ziguinchor, diggante Kantène ak Mandina Mankagne. Yëf yi ay at a ngi nii ba léegi mu am fa. Kii jiite mouvement bi di J'aime le Sénégal moom moo wax lu ni mel. Moom Moulay Camara mu ngi woon foofu ca Kantène, dañ koy déglu ci micro Boubacar Diassi ak Lamine Mondiang.
Nous appelons le chef de l'État, le président Macky Sall, pour que vraiment les problèmes fonciers au Sénégal commencent à prendre une ampleur extrêmement.
Ñoo ngi ñaax président Macky Sall ngir problème foncier yi ñu nemmeeku ci réew mi ñu dàq, ndaxte problème yooyu ñu ngi bëgg a jéggi dayoo fu mu nekk nii te warul benn yoon ci ëllëgu réew mi. Ñu ngi koy ñaax daal mu fexe ba saafaral ci ni mu gën a gaawee lépp li problème foncier ci réew mi. Te it fii ci Casamance jàmm ji ñépp ko soxla te lu am solo la ngir suuxat koom-koomu diiwaan bi, ndaxte après crise Covid bi ak crise Casamance bi ñun jàpp nañu ne daal jàmm daal bu fi amee koom-koomu Casamance dina gën a jëm kanam, rawatina Casamance mooy poumon économique bu suñu réew. Mais daal koom-koom bi du mën jëm kanam fi rek jàmm amul ci Casamance. Moo tax ñu si ñaax it képp ku yeewu Casamance ñu fexe ba jàmm del si fii. Problème suuf bi fii daal benn solution la, mooy administration bi. Ñun daal dañ ñëw ngir neexal diggante yi rek te gouverneur yi taxaw na ci, moo tax am nañ ci yaakaar daal.
Aujourd'hui, on est en train de recenser les impactés. On est en train, il a promis de faire le maximum possible pour que Kantène soit érigé en village. Je pense que ça, ce sont des avancées notoires.
Ab coow moom moo am fële ca agence gestion patrimoine bâti état bu Sénégal. Ñu ne secrétaire général bi daanaka dem na à la retraite 9 weer ci ginnaaw, waaye boobu ba léegi mu ngi wéy di jot salaire am weer wu ca nekk 2 million ak genn wàll daanaka, ak yeneen baax baax lu ci mel ni logement de fonction boo xam ne bañ ko koy jox sax à la retraite na ba noppi. Directeur général ba di Yaya Abdoul Kane, bañ ca jéemee jokkoo ak moom, moom nee na amul lenn lum ciy wax. Chérif Dia.
Weeru juillet atum 2019 ci la Alassane Saïdou Sow nekk secrétaire général bu agence de gestion bu patrimoine bâti de l'État. Fal gin ko fal nag mi ngi ñëw rek la at laata muy dem à la retraite. À la retraite boobu mi ngi ko dem weeru septembre ci atum 2020. Ci la am 60 at. Wante xibaar yi nu jot mooy 9 weer a ngi nii moom Alassane Saïdou Sow di wéy rek di jot salaire am toll ci 2 millions ak xaaj ak 100 000 yoo xamante it moom mooy indemnité bu téléphone am. Auto fonction bi it mi ngi wéy di ko jëfandikoo ba ci kër gi nga xamante ni fa la dëkk te warutu faa dëkk comme dem na à la retraite. Ci jamono jooju agence bu gestion bu patrimoine bâti de l'État mi ngi joxe ay sommation ci ay fonctionnaires yoo xamante ni dem nañ retraite war a libéré kër yin dëkk. Lii nag directeur général ba di Yaya Abdou Kane xam na ko, wante daf cee sëgg bëtam. Ba tax na kon indi na rek coow lu bari ci kër googu di agence bu gestion bu patrimoine bâti de l'État. Ñu jàpp ni kon ci wàllu yoon agence bu gestion bu patrimoine bâti de l'État amatul secrétaire général. Directeur général ba moom moo ko war a xamle ci ay kilifaam. Su ko defee kon njiitu réew mi daal di tabaat beneen secrétaire général bu wuutu Alassane Saïdou Sow. Ñuy fàttali ni ci article 10 bu décret 2013 278 bu 14 février atum 2013 bi nga xamante ni moom moo ñëwaat rek ci niin sosé agence gestion bu patrimoine bâti de l'État, li mu wax mooy directeur général bi moom dañ koo nommé ci décret ginnaaw proposition bu secrétaire général bu présidence de la République. Ba tax na moom boobee directeur ñu toftal ci moom ab secrétaire général, moom it ñu tabb ko ci décret ngir bu fa nekkul wala mu am ngànt, secrétaire général bi mën koo wuutu. Ñun jokkoo nañ ci buumu téléphone gi ak directeur général bu agence bu gestion bu patrimoine bâti de l'État di Yaya Abdou Kane, nekkoon fi ministre bi ñu dénk wàllu télécommunication ak waa poste. Lim xamle mooy mbir moomu du ci àddu, jàpp ni am nañu jóg ngir yàq deram.
Chérif Dia, au conseil dialogue social wane na tey jile rapport bi mu amal ci diirub 3 at diggante 2017 2019, mu jébbal ko organisation syndicale yi. Ak mbas mi ñuy dund, ay jafe-jafe bari woon na ci entreprise yi, ba tax na lu bari dox nañ ci tànku jàmm. Ginnaaw ndaje boobule ak mbootaayu syndicat yi nekk fii ci réew mi, dina am benn plan national bu ñu fi amal ngir dox tànkub jàmm fii ci réew mi. Buñ ca noppee ñu jébbal ko njiitu réew mi 15 ci weeru juin bi ñu nekk. Dañ ciy déglu Innocence Ntap Ndiaye, moom moo jiite au conseil du dialogue social, ci micro Fatou Bintou Konté ak Mohamed Dieng.
Maanaam dañu jël secteur par secteur, secteur bu nekk liñ ci def ñu bind ko ci. Éducation gis ngeen yëngu na, santé surtout ak Covid bi, ñaari secteur yooyu yëpp li lépp luñ ci liggéey ñu def ko. Entreprise yi aussi am nañ ay jafe-jafe, ndax entreprise boo xam ne da nga daan am ay liggéeykat ñoo xam ne ñu ngi toog ci bërëb ci entreprise bi di liggéey, nga leen di fay normal. Covid bi mu ñëwee gis nañ ni dañoo def ñenn ñi chômage technique, ñenn ñi nañ leen licencier, ñenn ñi ñu ne leen toog leen seen kër ngeen liggéey. Donc loolu yëpp dafa laaj ay facilitation yu metti sax, tension yu metti ci ay entreprise, mais Yàlla dimbali ñu. Ministère du travail gis ngeen xam xayma na ñi nga xam ne ñàkk nañ seen place ci liggéey bi ci mbas mi, mais aussi.
Dinañ yokk taxe bi ñuy teg ci saf-safal yi soxna yi di faral di jëfandikoo ci waañ wi. Ginnaaw loole ñu seetlu ni dafa am ay jafe-jafe yu muy indi ci askan wi ci seen wàllum wér-gi-yaram. Ci beneen wàll wi, état bi daf cee nam gën a yokk ay kopparam ci kees yi. Dogal bi tukkee ci conseil des ministres ak examen projet première loi finance rectificative bu année budgétaire 2021. Lu toll ci 25 milliards la ñuy xaarandi ci taxe yu bees yooyu le. Niñ ko waxee rek, dañoo nemmeeku ni Sénégal soxna yi dañuy gën a faral di jëfandikoo bouillon yooyu muy ay saf-safal bu ci nekk am na ci marché bi. Ñoom nag li muy jur ci ay loraange ci nit ñi bëri na loolu. Taxe bi dañoo cee nam mu fexe ba jigéen ñu teg ci suuf saf-safal yooyu le. Ascosen di ko rafetlu bu baax a baax, ne bu sañoon ñu gën a yokk sax taxe bi ndax xale yu jigéen yi bàyyi ko. Fatou Bintou Konté, Mohamed Dieng, reportage.
4 at a ngi nii moom mii di borom kër gi lee du lekk li nga xam ne moom moo di bouillon yi ñuy jaay ci marché bi, te dafa tere li nga xam ne moo di njabootam ñu togg ko.
Man duma ko lekk, duma ko togg, suñ sama kër duñ ko togg.
Depuis 4 ans ngi duñ ko togg parce que lekk yi ñun ñëpp xam nañ ne baaxul, parce que li feebar yi dal nit ñi moom moo leen koy indi.
Ñu nemmeeku ni bouillon yu bari nañu loolu ci li nga xam ne moom moo di marché bi lee. Sénégalais yi nag dañu jàpp ne lépp li nga xam ne nag dafa ëppal duy faral di baax ci li nga xam ne moom moo di wérgu yaramu askan wi. Ñenn ñi sax dañoo jàpp ni bouillon yooyee ñuy indi yenn maladie yu bari yu ñuy remarqué fii ci Sénégal.
Waaw, bouillon yi moom dafa bëri soxna si, te soo gisee xam naa ñu teg si ay taxes ci li ma jàpp man, ci li ma yaakaar, ci sama xalaat bu gàtt, parce que ni ñu koy utiliser dafa bëri. Léegi da ngay gis maladie, nit ñi dañuy reer tëdd dee, lu nekk ngay gis à cause de bouillon yi tamit. Waaw, du ma ne dafa bon, mais tamit jigéen ñi ñu ciy def ndànk. Ni mu bëree te yomb lool moo waral tamit jigéen ñi di ko utiliser. Xam nga ba nga xamante ni tey jii nit mën na reer rek, da ngay gis nit reer rek tëdd, nga xëy ñu ne la dee na.
Ngir nag décourager seen consommation, nguur gi dafa taxawal benn taxe boo xam ne 25% la ci bouillon alimentaire yooyee. Mu di décision boo xam ne ñenn ñi jàpp nañu ne dina mën a freiner li nga xam ne moom moo di bariwaayam ci marché bi.
Man loolu dama ciy encourager état bi de. Xam nga lu tax? Pour que mu bañ a sax bëreeti ci marché bi, parce que dafa bëri ci bëtu nit ñi te yomb lool ci bëtu nit ñi nag soxna si, nañ ko waxante te dee. Waaw, parce que tellement dafa bëri ci marché bi. Benn ci man mii ñun dañ koy gis jënd rek togg mu neex rek, neexaay boobu ñu topp suñu nafsu tamit, te tamit nañu xool suñu santé avant tout.
Ñenn ñi jàpp sax ni bu weesuwul sax taxe bile, dañoo war a sax tere njaayum bouillon yi ci marché bile.
Nu yokk taxe bi du affaire loo xam ne ni day lor ay nit. Boo yoree réew tere ko ci réew ma rek benn yoon mu jeex.
En tout cas, ASCOSEN, mu di Association des consommateurs du Sénégal, dafa jàpp ne décision état bi le sax dafa jot.
Taxe bi war nañ ko gën a mën a yokk, ndaxte boo xoolee li ñuy lekk ci xorom ci réew mi dafa bare bare bare, dafay ñuy indi yenn feebar yoo xam ne feebar yu métti la ci ñun. Te gis ngeen ne benn bouillon boo xam ne 4 grammes lay peser, 2 grammes yëpp sel la, maanaam genn wàll gi yëpp xorom la. Te loolu dafay nekk loo xamante ni bii day indi yenn jafe-jafe, ndax gis nañ ne ñu bari ñoo xam ne ñi ngi fi nekk, boo jëlee 100 nit boobu nekk presque 44 yi ci ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci yenn responsabilités yi, dañoo am ay problème yu jëm ci li nga xam ne moom mooy maladie yoo xam ne maladie cardiaque.
Gannaaw taxe bii nga xam ne fi mu ne nii teg nañ ko ci ndodd bouillon yi li ñu sensibiliser it jigéen ñi ci seen consommation excessive bouillon yi ñuy gis ci marché bi.
Fatou Bintou Konté, ci wàllum wér-gu-yaram ak xeex mbas mi, Sénégal jotaat na lu toll ci 184 000 dose vaccin AstraZeneca. Dose yi jamono ji mu egsi sax baax na, ndax vaccination bi dafa taggatémbe boobu ba léegi. Ministre bi ñu dénk wàllum paj mi moom moo ko xamle, moo Abdoulaye Diouf Sarr, di ñaax askan wi ñoom ñëpp ñu dem ñàqu bu dee defaguñ ko ba noppi. Cérémonie bi ñu doon dalloo vaccin yooyu li amoon na ci teewaayu ambassadeur bu France ak waa UNICEF. Abdoulaye Diouf Sarr ci micro Fatima Touré ak Youssou Baro.
Ñu defoon donc benn jéego boo xamante ne am solo, jox ñu benn donc stock bu ñu démarré première dose AstraZeneca. Ñu doon am xel ñaar, mais tey lii vraiment donc dalal na suñu xel pour ñu commencer deuxième dose bi. Gëm naa ne balaa yàgg dana am effectivement donc beneen livraison ci biir initiative COVAX, ñu ngi koy xaar. May wax na nag vaccination bi dafa am solo lool ci suñu xeex contre Covid 19, parce que guerre moom, tant que mu des benn bataille rek, nañu xam ne guerre bi jeexagul. Moo tax vraiment maa ngi lancé appel sénégalais yépp ñu taxaw dem vacciné wu, parce que ñu ngi naan sax variant indien bi mu ngi sous région bi. Loolu nag dafa jar ñu xaw a quand même farlu tuuti ci vaccination bi. Képp koo xamante ne vacciné wu rek, na nga gaaw dem ci structure de santé, taxaw ñu vacciné la, parce que au moins xam nañ ne vaccination bi solution la.
Paquet di programme bi ñu jagleel ci wàllum njàng meek njàngale mi, ab leeraange, ab tolloole ak qualité ci jàng boobule. Huitième revue bi wan nañ ko ministre bi ñu dénk wàllum éducation ak formation professionnelle. Ñu gis ni système éducatif bi fii ci Sénégal ak mbas mi sax am na dëgër laay, naam ay jafe-jafe amoon na. Élus locaux yi nag li ñu bëgg mooy ñu gën leen a yokkal ndimbal gi, ndax at yi di ñëw ñu mën a dolli seenub liggéey. Maymuna Njaay ak Jaafara Ba teewoon nañ ci ndaje bi.
Juróom-ñetteelu revue boo xam ni ñu ngi ko duppee paquet, ñu daal di koy xëy fësal. Li ñu bëgg rek mooy njàng mi ak njàngale mi ñu gën a jubbanti fii ci réewu Sénégal. Ministère yi ñu dénk njàng mi ak njàngale mi, formation professionnelle, daara yu kawe yi ak sax femme ak famille, ñooñu ñëpp liggéey nañu ci document bi.
Liñ ci mën a jàpp mooy daaw, malgré mbas mi, système bi taxaw na, Gouvernement taxaw ci wetu système bi pour que jàng mi mën a continuer bañ a am résultat yu mën a yu mucc ayib. Liñ ci jàpp nag mooy loolu war nañ ko gën a dëgëral, maanaam consolider li nga xam ni am nañ ko comme résultat. Malgré ça, am na encore ay jafe-jafe. Loolu moom wax nañ ko ci enseignants yi, wax nañ ko aussi ci décentraliser BCI, maanaam pour élus locaux yi mën a gën a ci seen liggéey ci waru éducation.
Seen mbébét nag mooy njàng mi ak njàngale mi ñu koy jaarale ci xarala yu yees yi bu ko laajee.
Xam nañ ne que avant Covid ak après Covid du doon benn. Donc laaj na aussi que ñun si suñu proposition pédagogique maintenant ñu munta def, ñu xalaat ne présentiel, mais ñu xalaat également formation à distance. Xam naa loolu dina génn si recommandation bi. Et deuxième recommandation mooy que comme ñu ngi si dynamique de réussite, résultat yëpp baax nañu si l'ensemble des ministères, nan la ñu fexe ba am ñun suñu pédagogie bu ñuy wax pédagogie de la réussite, pour que ñu maintenir cette dynamique de la réussite, parce que élèves yi loolu la ñu laaj, enseignants yi loolu la ñu laaj.
Kuréel yi nga xam ni ñoom ñoo fi toogal élus locaux yi, ñoom nee nañu dafa am loo xam ni moom moo leen gën a yitteel.
Président de la République wax na le 10 octobre que pour tabax salle de classe yeeg yu ko niru, dañ ko war a décentraliser à la base. Loolu nag ñu xam ni xëy na état ci ni muy fonctionner ak ay partenaires am, mbir li ko dugal ci projet génnewu ko fa, mais dina baax ñuy yeesal di fàttali loolu pour que loolu mën a bar ngir ñu mën ko jëmmal.
Bu ñu noppee ci tegtal yi, nee nañu bëgg nañ jubbanti bu baax ndax bëgg nañu réewu Sénégal defi jéego ci njàng mi ak njàngale mi.
Youssou Ndour di PCA Groupe Futurs Médias dalal na Oumou Sangaré, nekk ab waykat bu siiw ci àdduna wërngal këpp, bàyyeekoo fële ca Mali. Dafa am soirée de gala fii ci Ndakaaru, mu profité ci nee na ñëw seet si ki nga xam ne da koo jàppee ni magam. Mu ne nekk na it ab fierté ndax liggéey bu am solo bi muy def ak emploi yi mu créé fii ci réew mi. Oumou Sangaré la ñuy déglu ci micro Ibou Kane.
Ma relation avec Youssou ne date pas de maintenant. Youssou, c'est un grand frère qui nous a toujours donné.
Sama digganteeg Youssou Ndour du tey, dafa yàgg. Sama mag la, yàgg nañoo xelal. Dafa wane yoon wi nag diggante Afrique ak réew yi tugal yi. Mu nekk koo xamante ne man dama koo sopp lool ndax lii muy liggéeyee te lépp nag mu teg ko ci lu dëggu, ndax bu weesoo musique bi muy def, wane na ni doon star warta tee nga bokk ci luy doxal sam réew, ci kawit ngay dimbali ndaw ñi ñu mën a am xëy. Te yaakaar naa lii bay na ci waaram bu baax a baax. Yii nag moo nekk yoo xamante ni yu ma sopp la ci moom, moo tax sax man ci sama wàll damay jéem nag def ni moom. Lii daal mën naa wax ni tey bokk na ci li ma gën a yëkkati. Ma ne nag duma fi ñëw te ñëw ma seet si ko, nuyu ko.
Voilà des choses que j'ai beaucoup aimées chez mon grand frère et j'essaie de faire comme lui.
Ñu jublu ci xibaaru tàggat yaram ak Edouard Mendy mi ñu teeru ni ñuy teeru buur. Ay mbokk mi nekk ci équipe nationale bu Sénégal, moom gardien de but yu gaynde yi. Samedi bi la weesu, xam ngeen ni moom ak clubam ñoom ñoo jël Ligue des champions bi. Chelsea fa la bokk. Moom góol boobule ñëw fekk si waa tanière yi, di rafetlu bu baax a baax tamit ay naataangoom niñ ko teeroo. Edouard Mendy ci micro Fédération sénégalaise football.
Bah, j'ai ressenti une grande joie. J'étais très fier de l'accueil.
Mbégte mu rëy laa yëg ci tertu bin ma tertu fii, muy samay naataango ba ci ñiy liggéeyee ci hôtel bi. Maa ngi gërëm ñëpp di leen sant. Wax dëgg yàllam, kontaan na, sama xol sedd na. Laata may ñëw, xalaatoon naa naka lan may tertoo, wante gis naa la ko tàmbalee ci aéroport bi ba fii, nit ñi kontaante gin am ginnaaw bi ma gañee finalu Ligue des champions, indi fi trophée bi. Li daal war na ne Sénégalais yi kenn gënu leen. Bisu final ba nag, ba match bi jeexee, ronga ñi ma doon tuur. Li ko waral bokk na ci dama xalaat fii ma jógee ni mu sore ndax jamono.
Ab trophée bu Sénégal di xaar muy soxna yi yëngatu ci wàllum handball ak Coupe d'Afrique des Nations bi ñu nar a amal fële ca Yaoundé. Xale yu jigéen yi jot nañu raay réew mi tey jëlee ci loxo ministre des Sports. Ñoom la ñu bëgg mooy indi fi ndam li, fàtte seenu lajj ba ñu lajj woon seen diggante ak Angola atum 2018 la woon. Kan handball boobule dina am 10 fan jàpp 21 ci weeru juin fële ca Cameroun. Ibou Kane ak Pape Sangone Mbaye.
Ñu jox leen raaya réew mi ngir ñaax leen ci jongante yi ñuy waaj a sóobu fële ca Yaoundé, nga xam ne ndam lañ ciy wut, mu soxal 24eeli édition Coupe d'Afrique des Nations ci wàllu handball. Ci biir cérémonie gi, ministre bi ñu dénk wàllu sport sukkandiku na ci ngir fàttali li ñuy xaar ci équipe bi.
Suñuy représentant bu ñuy dem, dañ leen di jox ci turu borom réew mi li nga xamante ne ñëpp ko bokk, Ñëpp di ci gis seen bopp, muy raaya réew mi di drapeau national. Ñu leen koy jox pour kañ leen, ñu leen koy jox aussi pour ñu xam ne fa ñu jëm, Sénégal lañ fa jëmal, te dañ fa war a wone xarkanam bu rafet. Compétition sportive nag, xarkanam bu rafet ni ñu koy joxee mooy dem ba jeex, xeex ba tëdd ci suuf, booy daanu sax nga daanu ak say arme à la main. Loolu nag am nañ ci xel mu dal, parce que xale yi du fa tey rek lañ leen mës a jox drapeau national, du tey rek lañ mës a représenter réew mi. Dem nañ fi Coupe du monde, dem fi finale Coupe d'Afrique, wala ñu dem fi demi-finale Coupe d'Afrique. Ren nag dañ leen di ñaanal ñu dem jël ndam li.
Ñu nekk ci groupe A bi, ànd ci ak Tunisie, Guinée Conakry ak Madagascar. Gaynde yu jigéen yi doon vice championne d'Afrique dinañ leen xaar bu baax ci jongante yi. Wante président fédération bi mu ngi dalal xel yi ci lu jëm ci préparation bi, naka noonu itam xarañteefu joueurs yi.
Cette année, avec le contexte de la Covid,
Dañ doon faral di amal ay jongante xarito, wante ren ji ak mbas bi, suñuy médecin xamal ñu ne li gën mooy ñu tëju fii, ñu préparé wu. Loolu dina tax ba xale yi gën a xamanteeg Sénégal, naka noonu itam ressourcé wu bu baax a baax. Ci wàllu préparation itam, disposition yëpp daanaka jël nañ ko ngir may ñu ñu amal participation bu mucc ayib. Li ci des moom mooy xale yi nga xam ne am na si sax ñoo xam dañ bàyyi France ñëw fii soobu ci compétition bi.
De choisir le Sénégal au détriment de la France, terre où elles sont nées.
Compétition bi, ñuy fàttali ne dina door 10 fan jàpp 21 ci weeru juin ca Cameroun, fii ci complexe polyvalent bu Yaoundé. Gaynde yu jigéen ñi dinañu fi bàyyeekoo samedi jubal ca capitalu Cameroun.
Jërëjëf Ibou Kane, fii la ñu yem ci xibaaru marax yi. 20h incha Allah, journal en français di ngeen ci ànd ak Léa Soukeyna Ndiaye. Di leen ñaanal ngeen fanaan jàmm ak programme Télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf.